Seeg mairie bi sant ñu kenn dara.
Baaxul ka déplacé nga tëj oto bi.
Histoire du am.
Eh, moo mos trop.
Mel ni xew xew Pikine.
Barki Seydina Muhammad, parking bi ay ndey góor jigéen ko ndey. Booy taxaw ndey samp gaan booy.
Waxal, waxal, waxal. Tàkk na, tàkk na, tàkk na. Eh, eh, waxal. Eh, waxal.
Tee leen seen boy rek.
Mais lan moo xew fii? Lan moo xew fii exactement?
Exactement daal, li fi xew mooy xale koñ bi démb lañ bëggoon a jotee. Xale yi fi dëkk ñoom ñëpp nag waa Fass lañ moom. Ñun dañ fay ñëw di liggéey, di leen jàngal liggéey bi, ndax comme ñoom maire moo leen waroon a wutal liggéey. Yàlla dogal nag, xam naa maire bi day doog a toog, amagul liggéey moom leen mën a jox. Booy ñëw fii di daan seen doole, mais ñi fi nekk ñëpp ay waa Fass la. Moo tax waruma nangu kenn di leen jaxase. Ñoom ñëpp waa Fass la. Nan leen bàyyi ñu def lii ñuy def, ñoom it ñu ëllëg ñu def leneen ñu def. Man daal loolaa leen sant. Lii xeex réglé wu ko, xuloo réglé wu ko. Loolu maa ngi koy ñaan.
Léegi nag lan moo ko mën a saafara pour l'instant nii?
Li ko mën a saafara mooy comme jógee nañ fële te war danoo war a
Mais lii ñu gis nii, wax dëgg Yàlla, dalul xel.
Waaw, non, dalul xel moom.
Dalul xel.
Non, dalul xel moom, wax dëgg Yàlla. Mais nag santuñu ci kenn lenn, ndax ñi bëgg a jote fii ñoom ñëpp doomi Fass la. Kon waruñoo seetaan ñun mag ñi ñuy xuloo wala ñuy xeex. Ci lan daal taxaw, ñu ngi leen di séparer nag pour dara bañ a xew. Waaye daal loolu lañ gën a bëgg ñun.
D'accord.
Waaw.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Amul benn problème. Jëlal ma leen ko.
Alors sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Situation bi yaa ko yow ko gis, nag ngeen di def ba lii jeex?
Waaw, ñun moom, comme ni nga ko waxee rek, man maa ngi tudd Khadim Mbacke, nekk directeur général référence automobile. Donc fii ñun yàgg nañ fi lool depuis Ousmane Ndoye di fi nekk. Donc ñun def nañ fi maximum 8 ans, 9 ans. Waaw, mais nag àdduna moom, booy liggéey te amoo ñu la jàppale, faaw lii am. Donc ñun yàgg nañ fi, waaye lépp ak waa koñ bi la daal. Ñu ngi naan waa mairie bi, mais waa koñ bi la, parce que xale yi nangu ñoo liggéey ba pare bëgguñu kuy liggéey. Waaw, fii yàgg nga fee gaare say oto sax, ñëw fekk ñu toj ko. Waaw.
Ah, fi ngeen di liggéey.
Kenn mënu tere defar suñu gox par force. Ay doomu ñun ñëpp ñu def sa oto, suñu demal koy ay doomu ñooy nekk fii. Ay nekk moom suñu koñ, dañuy defar suñu koñ par force.
Ñoo ko mën a defar. Yaa may dégg?
Suñu koñ dañuy defar par force.
Utal parti wala ut nga gàlle pour nga def ko fa. Mais lii fii ñu ñoo ko moom, kenn ñu fi tere defar, parce que ñu kàccal. Yaa ngi gis fële nu mu mel, surtout waa papier moo war a continuer. 4 avril moo tax ñu dindi lépp.
Ñoom ñu waa indiwaat oto yi teg ko fi. Ñun ñu xeex na pour defaraal suñu koñ, parce que dañuy am xew dem teg bâche si tali ba mënul nekk, fi lañ ko mën a teg. Loolu la ñuy, mais ñii jaruñu sax.
Mais ñoom dañ doon daan seen doole d'après ni ñu ko expliqué ñoom.
Ñun tamit dañuy daal suñu doole. Kenn booy kenn toogu fi defu fi dara. Kenn booy bu xëy dañuy dem liggéey. Wër na Yàlla, ñun ñëpp dañuy liggéey. Barki alxuraanu karim ma suuf sama ndey.
Mais xët-xët bi ngeen def nii, est-ce que xam ngeen ni réglé wul situation bi itam?
Non non, defuñu benn xët-xët.
Ñu indi charge.
Barki alxuraanu karim, bu ñu xat-xatee ñoo leen ëpp doole, ñoo leen mën, ñoo leen ëpp fop, ñoo leen gën a bëri. Taluñu leen sax.
Oui.
Wër na Yàlla. Barki alxuraan, oto yi yàqu yi lañ fi dem teg. Barki alxuraanu karim, bu fi jaay sax oto normal logique dañ bàyyi ñu liggéey. Mais taluñu leen ni ñii luñ fi indi ñun ñoo leen ñu lañ leen fekk, ñoo leen mën, ñoo leen ëpp doole. Barki alxuraanu karim.
Ñoo dem Fass,
Mën naa wax ah.
Ayca.
Fass propre.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def? Mbaa yéen si jàmm?
Alhamdulilah.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen jégalu nag ci désordre, waaw, désordre yi fi am.
Lan moo xew comme que doomi Fass ngeen yéen ñëpp?
Jërëjëf, jërëjëf papa. Ñun ñoo dëkk ci saay. Grand, lii école la. Lee école la. Lii école El Hadji Ibrahima Beye.
école El Hadji Ibrahima Beye.
École Fass Omar Ben Khattab Dia. Mi ngi nii. Lee école Colobane 2 la. Grand, lii école. Grand, yow est-ce que di nga nangu ay oto di gaare fii? Tey jii xale bu génnee di daw, nan oto gaare fii, nan lay gisee tey jii kii ñëw? Du ko gis. Oto bii ñëw tamit, nan lay gisee kii génn ci école bi? Est-ce que dina ko gis? Grand, fee la ñu mbëkk xale, fee ñu mbëkk fa xale. Ndax lan? Doo am vision tey jii nooy gisee tali. Grand, tali boo gisul nooy jéggee? Te ñun ay xale lañ dëkkal. Ah, nañ waxante dëgg, dëgg la, ñun ñëpp ñoo bokk. Dañuy ku ne day daan dooleem, mais tamit ku ñuy daan doole ku ne doo lor sa morom. Bu ñu lorante, lii yàgg nañ ko fee def, am ñoom benn problème. Yaa ngi dégg wax nag, dëgg la, ñun ñoo dëkk certes, mais nag ku ci ne na nga sóoraale sa morom. Yaa ngi dégg désordre bi ñuy def nii, ay lii lii lii, loolu jaru ko fi. Ñun ñëpp ñoo dëkk. Tey jii ku dee woon.
Est-ce que mën leen ko régler à l'amiable itam?
Jërëjëf papa. L'amiable mënul ne. Tey jii boo ko doon régler à l'amiable, noo koy régler wee? Oto yi dañ fiy continuer di nekk. Léegi lan mooy à l'amiable?
Maanaam trouver benn consensus, même bu ñoom bu ñu mënul nekk fii, ngeen xool feneen fi nga xam
Fan lañ leen di yóbbu? Ñun grand duñu gouvernement. Suñu gox la ñu am. Moom la ñu war a setal. Duñu gouvernement.
C'est vrai, c'est vrai.
Ñun duñu ay gouvernement. Ñun suñu koñ la ñuy defar. Grand, xoolal lii nu mu rafetee. Tey jii fee ngay toll gis place de l'Obélisque.
Ça, c'est très joli.
Nañ waxante dëgg. Grand, oto yi bu ñu encombré fii, nan ngay gisee monument? Ah, nan nga koy gisee? Xale fii keroog la ñu agressé benn booy ci gars yi ci biir oto yi lañ jóge. Booy bi mi ngi nii perte passeport am ak ay këyitam. Nañu waxante dëgg. Bëgg seen teraanga tamit bu ñu tax ñu lor ñu. Nañu waxante dëgg, dëgg la Yàlla bëgg. Bu ñu tax tamit ñu lor ñu, ñun tamit loruñu leen. Tax tey jii amul kenn koo xamante ne taxaw na tey jii ne la jaay nañ oto may diw, wala jaay nañ kii def kii, wala ñu ngi kii am déet, soxlawuñu ko parce que ñun xoolewuñu leen dara. Ay frère lañ nag, frère tamit nañ ñu nangul tamit. Ñun ñëpp ñoo dëkk, nañ ñu nangul. Dafa rafet ndax tey jii ñoom seeni doom ñooy jàngee ci école yi, seeni jarbaat ñooy jàngee ci école yi, seeni rakk ak seeni lépp ñooy jàngee ci école yi. Bu leen oto mbëkkee tey jii, du ñu xool ñoom seen, du ñu xool seen intérêt, seen doom la ñuy faji ji. Te lan, alors que ñoom ñoo ko causé. Ah, mieux vaut prévenir nag que guérir. Nañu waxante dëgg. Ah, jërë ngeen jëf nag, maa ngi jégalu nag, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Alors da nga
Gaan, am na yoo xam ne maa ngi tudd Babacar. Am na yoo xam ne yenuwul maanaam. Man fii laa dem liggéeyee si deux voies, dëkk fa, juddoo fi, yore fi, màggee. Comme ñoom ñu fi dëkkee, ku si nekk da ngay bàyyi sa buntu kër mu rafet, nga ñëw koñu jàmbur. Koñ bi ñu ñëpp ko moom mel marqué la. Mais man fii laa dem liggéey ba ma xam ne lii yenuwul maanaam, dama jógee si espace vert bi dem si ut fu ma liggéey, xaalis bu ma liggéey ba tabax sama fii, maa ngi koy fay ba léegi. Lan moo tax ma bàyyi deux voies? Te su ma neexoon damay génne tout le temps, ma génne sama bagage teg ko foofu liggéey. Mais pour fii rafet moo tax ñu def loolu.
Est-ce que du ñàkk fu ñu dem moo tax ñu ñëw fii?
Non, ñàkk fu ñu dem pour lan? Mais bu fekkoon parking bi dafa loolu ko parking bu rafet, ay lamp ak yëpp nekk fi, comme ay daana mba oli yi, parce que dafa désordonné. Te bu la wanoon photo yi avant nga xam, di nga xam ne man ci ñoom ñëpp may jox liggéey. Mais man xooluma liggéey bu ñu may jox instant, man intérêt collectif laa xool, intérêt gox bi. Ñun moom la ñuy xool instant yi nii. Mais su ma neexoon damay ne ñoom ñoom may jox liggéey, dama koy jël di ko liggéey, sama yoon nekku si koñ bi. Mais comme dañu intéressé.
D'accord. Naka la ñuy def ba situation bi ñëwaat à la normale?
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen masaw.
Ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay fay.
Parce que tey jii moom ñëpp am nañ coono. Waaye nag wax ba wax jeex, wax dëgg ci gën. Ñii lay wax fii nii ñëpp da ngay wax li leen neex rek, mais waxuñu dëgg te Yàlla tax. Tey jii ñun ñii dañoo nekk fii di fi daan suñu doole, di fi jaay ay oto. Mais tey jii nii fii nii xëyuñu xëy jaay fi oto. Te à chaque fois avant ñu fi nekk da ngay dégg ñu ne agression am na fi. Kon ça veut dire sànq léegi ki la wax léegi nii da ngay agressé nañ fi nit dina ci oto yi, loolu amul. Parce que oto yi duñ ko fi bàyyi noonu rek, am na ay gardien, am na lépp. Yaa ngi dégg? Parce que doo jël say valeur ay millions bàyyi ko ci benn gox, yaa ngi dégg, wala fenn te bàyyi fa ay gardien pour ñu am sécurité. Fii ñun bi ñu fi nekkee la fi agression jeex, bi ñu fi ñëwagul chaque jour que ça fait doo dégg benn ku ñemee jaar fii vers 21 heures, 20 heures, yaa ngi dégg, ndax agression bu metti, yaa ngi dégg. Ñun fii ñëwuñu fi pour naxante, parce que fii nii état moo ko moom, yaa ngi dégg, dañ fiy nekk, yaa ngi dégg. Mais tey jii nii mënuñu fee nekk jàppal diw bàyyil diw, est-ce que comprendre nga? Bëgg ñu yëkkati fi bàyyi suñu yeneen nawle, yaa ngi dégg. Waaw, mënuñoo nekk fii nga bàyyi suñu nawle fii nii, bëgg ñu yëkkati ñun fii nii ba Gueule Tapée, yaa ngi dégg, ba 22 prononcé ñaata parking ñoo fi am, yaa ngi dégg. Kon la moo tax ñu bëgg ñu yëkkati bu fi bàyyi ñeneen ñi, nañ ko xoolaat, yaa ngi dégg. Ñun ñëpp réew mi moo ñu itteel, parce que ay doomi réew mi lañ, ay citoyen lañ, fi la ñu dëkk. Est-ce que comprendre nga? Su fekkee ne état moo soxla place bii nii pour defar ko mu rafet, dañ ciy ànd ak moom. Mais tey jii nii man li ma gëm, yaa ngi dégg, boo ñu bëggee yëkkati fi, yow mi ngi xam ni yow yaa nekk si réew mi, mais am nga droit pour yëkkati ñu fi. Mais tey nee nañu lii la ak lii la ñu xam du ñu bañ, parce que ñun ñëpp dañu war a defar réew mi, yaa ngi dégg. Mais pas tey jii bu ñu fi bëgg a jëlee ba tax wax ñu loo xam ne ñëpp, yaa ngi dégg, loolu day yàq. Parce que dama ne la li ma lay wax nii soo xoolee da nga koy gis, man kese nekkuma fi, yaa ngi dégg, fii nii ci parking bi, yaa ngi dégg, man ak sama ay morom ñoo fi nekk. Mais dama ni la mënuñoo jëlee fii bàyyi ci ñeneen, waaw, loolu lañu war a xool.
D'accord, merci, merci. Ñoo ko dégg. Leneen mën na cee am loo xam ne nii mën na jur leneen te doomi Fass la ñu mën nañ ko régler à l'amiable. Ñi ngi xaar itam maire bi wala sax ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ñëw ci ni mu gën a gaawee pour régler situation bi nga xam ne moom la ñuy dund fii nga xam ne moom mooy ci Fass. Xam Fass xam ko ci jàmm ak salaam, waaye li nga xam ne moom la ñuy dund.
Allo, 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 allo. Tourné.
Bi muy doxati bon dinaa ko wéy. Booy bi muy doxati bon dinaa ko wéy. Xam ci Serigne Bamba.
Mais lu mu wax ni bu booy bi toog da nga war a sensibiliser, nga naan ay da ngay doole. Non, moom dégg man sama nekk dama dégg mu naan xaw ma booy bu ñuy toog di yoon wala man dina ko sama raw rek buy toog bon xanaa nga war ko mën a sensibiliser.
Non, dañu nekk si liggéey. Gis nga kii man dama xamante ak moom. Kii dañu xamante ba man dama ko naw. Ak seen naa man fii laa dëkk, xamante nañ te moom mii dama ko naw man. Ak seen mayuma dërëm. Mais dama